Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu bind ci ab téereem ne dafa am benn xale bu jigéen bu faatu ci am mbas. Ginnaaw biñ ko dencee ba noppi, baayam gis ko ci ay nelaw, dal ne ko: yow sama doom ju jigéen, xabaar ma lan moo xew ci àllaaxira, wax ma lan moo xew foofu ngeen nekk ci barzaq. Doom ju jigéen ji ne ko: yow sama baay, xamal ne ñun dey ñëw nañ ci mbir mu màgg, ñëw nañ ci mbir mu rëy, mbir moo xam ne biñ ci ñëwee ci lañ xame ne ñun ndekete daanañ xam waaye daw ñu jëf, daanañ xam waaye daw ñu jëf. Ne ko fi mu nekk nii may wax ak yow, suñ ma mayaatoon ma dund doonte ay minute la, benn sàbbaal bu ma sàbbaal Yàlla wala benn ràkkaa bu ma julli ngir Yàlla ñu bind ko sama téere jëf, moo ma gënal fuuf ñu jox ma àddina sépp ak li ci biiram. Benn sàbbaal mbaa benn ràkkaa buñ bind ci sama téere jëf yokk ko ci sama lu baax moo ma gënal àdduna sépp ak li ci biiram. Foofu la nettali bi yam. Mu am lu am solo lu mu wax, lu mat a bàyyi xel te ñu bari ci ñun da koy fàtte, te mooy daanañ xam waaye daw ñu jëf. Mbokk yi, dund gi ñu nekk de gàtt na lool, fañ jëm itam de àllaaxira yàgg na lool, te àllaaxira joojee la muy yàgg yàgg la fay xeeti nit ki mooy lim daan jëf fii ci àdduna. Mbokk yi, dañuy xam te duñ jëf, lu wér la. Ñaata ci ñun moo xam ne bu waxee subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon, yonante bi nee na Yàlla dina ko jéggal mboolem bàkkaaram yu ndaw yépp, doonte bàkkaar yi daa bari ba toll na duusi géej gi. Waaye ànd ak loolu lépp ñu néew ci ñun ñoo koy wax. Ñu bari ci ñun xam na ne ku julli ñaari rakka ci yoor yoor, yonent bi nee na day tolloog 300 sarax ak 60. Waaye ànd ak loolu lépp bis yu bari day jàll te duñ ko def. Ñu bari ci ñun xam nañ ne yonent bi nee na ku woor benn bis ngir jëmmi Yàlla, Yàlla dina ko soreel sawara diirub 70 at. Waaye ànd ak loolu lépp ñu néew ci ñun mooy ñooy jekki-jekki woor ab bis ngir jëmmi Yàlla. Mbokk yi, ñu bari ci ñun xam nañ ne ku seete ku feebar 70,000 malaaka dañ koy jéggalul Yàlla. Waaye ànd ak loolu lépp yitte àdduna moo ñuy jàpp ba suñ mbokk feebaree duñ koy seeti. Mbokk yi, ñu bari ci ñun xam nañ ne bu nit faatoo nga dem teew ca jullee ga, ànd ca denc ba, danga am tuyaaba ju rëy ju toll ne ñaari montagne yu toll ne Uhud. Waaye lu néew lañuy dem ci denc suñu mbokk jullit bu faatu. Mbokk yi, ñu bari ci ñun xam nañ ne ki boroom këram faatu bàyyi ko njaboot, yonente bi nee na ku leen di dimbali di leen jàppale day mel na mi ngi jihaad ci yoonu Yàlla, te daa mel na day woor bëccëg yépp di naafila guddi yépp. Loolu ñu bari ci ñun xam nañ ko, waaye ànd ak loolu lépp lu néew lañuy dimbali ab jirim bu baayam faatu mbaa soxna su boroom këram faatu. Ñi ëpp ci ñun xam nañ ne ku jàng benn araf ci alquran, yonente bi nee na Yàlla dina ci fay 10 tuyaaba. Waaye ànd ak loolu lépp dañuy gàddaay alquran, duñ ko jàng lu dul lu néew. Ñu bari ci ñun xam nañ ne yonente bi nee na ku julli gee ci mbooloo Daa mel ne danga fanaanee naafila guddi gi ba mu xaaj. Ku julli suba ci mbooloo daa mel ne danga fanaanee naafila guddi gi yépp. Ànd ak loolu lépp, guddi yi ak bëccëg yi day jàll te ñu néew ci ñun ñooy joxe ñaari julli yooyu ci mbooloo. Ñu bari ci ñun xam nañ ne ñaari rakkaay yi nit julli fajar muy naafila, yonante bi nee na moo gën àdduna ak li ci biiram. Waaye ànd ak loolu lépp, ñu néew ci ñun ñoo koy joxe. Ñu bari ci ñun xam nañ ne yonante bi nee na ku tabaxal Yàlla jàkka, doonte daa tuuti ba toll na kaafu picc, Yàlla dina la tabaxal ak kër ci àjjana. Waaye ànd ak loolu lépp, lu néew lañuy jël ci suñu alal di ko dugal ci liggéeyi jàkka yi ak jumaa yi. Ñu bari ci ñun xam na ne ku aji Màkka, yonante bi nee na soo noppee ci aj gi dangay set ci ay bàkkaar ba mel na la sa yaay jure woon. Waxaat na it aj Màkka guñ nangu lenn du ak fayam lu dul aljana. Waaye ànd ak loolu lépp, ñu néew ci ñun ñooy xalaat mbirum aj, mbaa ñu koy yéene wala ñu koy jëf te fekk ñu man ko. Mbokk yi, ñaata ci ñun ñoo xam ne xam nañ ne nit ki noyyi gum noyyi génn ci ak dundam te du ñëwaat ba mukk? Te ku nekk xam na ne lépp loo xam ne day wàññeeku bis bu set te du yokk mukk, bu yàggee mu jeex. Waaye ànd ak loolu lépp, dañuy fo di caaxaan ci suñ dund gi, di sànq suñ waxtu ci loo xam ne duñu amal njariñ àdduna, duñu amal njariñ àllaaxira jën jëm. Ñu bari ci ñun dañuy teewe ñu denc suñ mbokk mu faatu, waaye kenn du xalaat sax ne kii mën naa koo fekke balaa yàgg. Dangay jàpp ne daal saa yu faatu ñëwaatee moom keneen lay jël ba mu des yow, mel ne dañ ko jombale suñ bopp, mbaa ñu jàpp ne suñ njàmbaar mooñ ci bàyyi. Mbokk yi, ñu bari ci ñun xam nañ ne bis penc day ñëw, te it xam nañ ne Yàlla dina dekkal nit ñépp ci seeni bàmmeel, teewal leen ci kanamam, régler seeni jëf, fay leen mboolem lu baax liñ jëfoon, fay leen mboolem safaan biñ jëfoon. Waaye ànd ak loolu lépp, dañuy fàtte bis penc ba duñ ko waajal ci ay jaamu Yàlla, duñ ko waajal ci tuub, duñ ko waajal ci njëkkante ci aw yiw. Mbokk yi, jot na sëkk ci bépp jullit boo xam ne bëgg ngaa texe ëllëg nga soppi sa toogaay, soppi saw doxaliin, te jéem a waajal bis penc ci ay jaamu Yàlla ak ci ay naafila, ndax loolu dong moo fay jëriñ nit ki. Te bis boobee day yàgg na lool, te la fay jëriñ nit ka mooy lim fàggu woon fii ci àdduna. Mbokk yi, nañuy waajal bis boobu nga xam ne Yàlla nee na bu ñëwee da nga gis ñu tiit bay daw seen ndey ak seen baay, gis ku tiit bay daw mbokkam mi mbokkaloon ndey ak baay, gis ku tiit bay daw soxnaam si nga xam ne da ko bëggoon lool, daan nekk ak moom lu bari, di tëdd ak moom ci benn lal, mu tiit ba di ko daw. Gis koo xam ne day tiit bay daw sax ay doomam yim juróon, te la tax mu leen di daw day dara lu may ni ko Yàlla waxee rek, li kulli mri'in minhum yawma isin sha'nu yughnihi. Kenn ku nekk danga am lu day sëkk ci am njàqare, kenn ku nekk danga day am lu day sëkk ci ay jafe-jafe, kenn ku nekk nooy def ba mucc dalaa day sëkk soxla. Foofa nag niñ koy waajale ak la fay tax a mucc mooy di góor-góorlu ci jaamu Yàlla. Ginnaaw bu faratey jàllee ba noppi, naafile yi ñu wax ak yu mel noonu ñu ciy góorgóorlu luñ man, ndax ñu mën a am yiwu sakkan boobu ëllëgee ñu mucc. Ñu bari ci ñun xam nañ ne audio bu mel nii soo ko jàllalee ci sa mbokkum jullit mu am lenn luñ ko jëfee, danga am tuyaaba ju toll na jam am. Waaye ànd ak loolu lépp, ñu bari ci ñun duñ yittewoo ci tasaare yu mel nii. Mbokk yi, nañ jéem soppi suñu doxaliin te.
Bàyyi xel ne àdduna day jeex, bàyyi xel ne àllaaxira lañ jëm, te àllaaxira dara du fa jariñ nit ki lu may jëf yu jëfoon fii ci àdduna. Bu ko defee ñu góorgóorlu ci farata yi, waaye góorgóorlu ci ay naafila yoo xam ne ñoo koy teg suñ bopp ngir mën a am tuyaaba ju mag, tuyaaba ju rëy bu ëllëgee. Ndax naafila yi ñu fi wax léegi ak yu mel noonu, Yàlla ci ak mbaaxam ak ci yërmandeem moom la neex mu def ci tuyaaba yu rëy yii. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ku mën a def yépp nga di ko def, ndax su yowmal xiyaamee kenn bañ laa ëpp aw yiw. Ku mënta def yépp itam nga tànn ci loo man, moo xam juróom la, moo xam ñeent la, moo xam ñett la, gën ngaa néew, te jëm koo saxal. Yàlla nañ Yàlla defal ak dégg ak topp, te xiir ñu ci lu baax, te jéggal ñu suñu ay bàkkaar, te yërëm ñu, te may ñu mujj ko rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.